Illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, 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 Allahu la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Addiya ñam.
Fi nga xam ne moom ci la Serigne Mor Khoroja jaar ba dajeek Serigne Touba, moom lañ la bëgg a leeral. Ndax Serigne Mor Khoroja toog na, Serigne Touba feeñu ko ci gént bam janoo moom jëxëran, ba xam ne fu mu ko gisati xam ne ko, mu ne ko meles. Nee na bi mu yeewoo daa mel ni aw fitam dafa dem, mu toog ab diit mu xaw a wér ci moom, mu toog ba at 3 at loola dellu tulleeku ci moom. Ndax booba am na lu fi nekkoon muy ay xeex diggante Seet Mati ak Birane, ba nga xamee ne yooyu jege na fi, Seet dem na fa mu dem, Birane dem na fa mu dem, Serigne Touba dellu ko feeñu, mënatu la toog, mu jóg sol ay dàllam, jël bakkanam yépp ak dundam teg ko ci mu gis Serigne Touba, wala mu dem ba bakkanam jeex mu toog, xam ne Yàlla ko dogalut. Nee na bi mu demee ba àgg Bawol, àgg na ci benn dëkk boo xam ne ak sump la pencoo, waaye turu dëkk ba ki ma ko doon wax xamoon na ko, waaye gannaaw gi ak mag daf ko dab dem faat ko, waaye daal li wóor mooy dëkk bi ci Bawol la te ak sump la pencoo. Nee na ba mu ñëwee nuyoo, genn góor la fa fekk mu fay ko, mu ne ko ah góor si yow de yaa ngi ci fitna. Mu ne ko waaw, maa ngi ci fitna de. Mu ne ko ndax fitna bi man nga ma ko wax? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko fitna bi lan la? Mu ne ko sëriñ bi wax Mamadu Bamba daal moom laay wut. Mu ne ko ndax boo ko gisee da nga ko xam? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ndax mos nga ko gis? Mu ne ko mosuma ko gis ci ay bët, waaye gis naa ko ci xol. Mu ne ko baax na, toogal noppalu. Nee na bi mu toogee tuuti ne ko sëriñ bi de noppalu naa, dama bëgg a wéy. Mu ne ko bon demal ci kër gële nga nuyoo. Mu dem ci kër ga nuyoo, Sëriñ Tuubaa fay ko. Mu ñëw bi ci néeg borom kër gi, ci digg kër gi, nuyoowaat, Sëriñ Tuubaa fayat ko ca gannaaw. Mu làq néeg ba taxaw nuyoo, Sëriñ Tuubaa fay ko, ne ko yegsil. Nee na booba dafa mel ni dañ ko fël mu daanu, mënatu la jóg, waaye mu raam ba àgg ci Sëriñ Tuubaa. Mais ba mu ñëwee mu ne ko yaa ngi? Mu ne ko Mbàkke maa ngi. Mu ne ko am nga yitte de. Nee na mu toog ab diit, mu ne ko yegsil, mu yegsil. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko Mbàkke gis la di jébbal la sama bopp saayir ak baatin. Mu ne ko xakka saa nangul nañ la ko. Nee na mu tàllal ay yoxom jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Nee na mu toog fa ay fan, Sëriñ Tuubaa yónnee lu Sëriñ Ahmad Fadiama Ñang, mu ñëw, mu ne ko ndongo lii sama taalibe la, yóbbul ma ko nga tarbiyel ma ko. Ndongo li àndal ak sëriñ bi di Ahmad Fadiama Ñang, lum la sant nga def ko, lum la tere nga ba ko. Sëriñ Momar Khoroja ànd ak Sëriñ Ahmad Fadiama Ñang, ba mu demee mu téye ko diiram 3 at, gërëm ko, téye ci loxoom bi ci sëriñ bi, ne ko Mbàkke ci de yaa ma ko joxoon, la nga ma ci santoon def naa ko. Mu ne ko xakk saa mbuus laa la joxoon ne la wullil ma ko ba mu mag, njëriñ liñ cee def maa ko ciy def. Momar Khoroja mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ngëb naa la te dootuma la bàyyi ak lu lay lor.
Ngëb naa la ngëb ku aju ci yow, ngëb sa njaboot, te dootuma bayeen, dootuma leen bayeen ak lu leen di lor. Nee na mu dem, ba mu demee baati la jógee woon seeti ko, ba mu jógee foofa dem Louba. Nee na bi mu demee Louba, ay bokkam nag song ko lool, sonal ko lool ci baal Serigne Touba. Mu ne leen duma ko ba. Tëj nañ ci kaso fii ci Kaolack, commandant bu ñuy wax Bolokaar moo ko tëj ak mbokkam mi ñu daan wax Mandiop. Waaye bañ ko tëjee it ci baal Serigne Touba, mu lànk ne du ba. Bolokaar folli nañ ko, tëj ko kaso travaux forcés ca France, ca la def. Mandiop it follee ko. Sëriñ Mor Khoroja, Sëriñ Touba jox ko ndigal mu ñëw sanc fii di Daaru. Mu ngi ko sanc 1913. Bi mu fi ñëw, 10 taalibe laxasaay la fi àndat, ñaari taalibe ñoo ci amoon soxna, muy Sëriñ Ibrahima Mangan ak Sëriñ Jamba Kanni Siise de bàyyi Mor Penda mi toog. Booba moom ñaari soxna la am, benn ba mooy sama yaay jokko di ndeyi sëriñ bi toog ak i magam ak i rakam, benn bi mooy sama bàjjen Jëbu Jaara. Ñaari soxna yooyu la ñëwee ci dëkk bi. Ah, biñ sañcee dëkk bi, ay fitna am fi, ñu ne dëkk bi nanguwul gubra, nanguwul fas bu njoole. Mu am benn jàkkeer bu gàtt, ñu di ko wax ngaari ngoppal def. Loolu mooy firi ci wolof ku yel ba doom. Waaye fas wu amoon laf la, moom la daan war di ko wëree tool yi léegi bi àll bi mokkee ba ay naari góor ak ci gubra man fay nekk. 1913 bi mu sañ ci daaru, Sëriñ Touba moo ko jox ndigal mu sañ ci daaru. Moo tax daan na wax ne suma dëkk bii fu dul Touba gënoo ko, fu dul Touba gënoo daaru. Lépp loo xam ne nit wut na ko daaru, xamoo ko feneen foo demit doo ko fa am. Kon nag lii lu fi yàgg la. Ñu sax ci loolu, muy dem Touba di ñëw di siyaare sax Amadou Fadiama Ñang. Dem Sëñ Amadou Fadiama yónnee ko ndaw mu ñëw, mu ne ko Mor Khoroja, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo ma gisatul demal ci mbër mu mag ma, moom la moo ma la joxoon. Lii moo waral Sëriñ Mamar Khoroja tarbiyu Seex Amadou Fadiama Ñang delluwaat ci Sëriñ Touba. Daf doon luñ ko dénk, bi mu óolootu boppam mu delloo ko ko dénkoon. Loolu moo waral ñu des ak Sëriñ Mor Khoroja ci kër Sëriñ Touba gi, di siyaare Sëriñ Basiru, ñu di siyaare Sëriñ Fallu, di siyaare Sëriñ Abdoulahat ba fii ñu tollu tey. Kon nag lu mel noonu bu amee fii ci dëkk bi, nga xam ne lii ñu oote tey tumaranke wu fi. Ñi fi meññ mooy Sëriñ Esa mu ngi fi, de magi sëriñ bi, sëriñ bi mu ngi fi, ñuy dem Touba di ñëw, ay rakkam a ngi fi. De kii nga xam ne seqi na tànkam tey teg ko ci fa Sëriñ Touba tegoon ay tànkam, la Sëriñ Touba soxla woon moom la soxla. Di oote nag di tàqali dëgg ak leneen lu niroo la moom. Ñeneen ñi ko dégg nag ne Sëriñ Moussa ca daaru de day woote yoonu boppam. Déedéet, njame wutool yoonu boppam. La ëhlu laa yi daan woote, rijaalu laa yi da ko oote, Cheikh Ahmad Tidiane doon ko woote, Cheikh Abdou Khadir Jilaan daan ko woote, Abul Hasan Saasi daan ko woote, Sëriñ Tuuba woote ko. Loolu la Sëriñ Moussa di dëggal fii ci daaru tey. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan. Lim oote lu dëggu la, lu rafet la, lu musal nit la. E fii laa ci mën a yem. Buñ demee ba ca tànt ba, am na taalibe boo xam ne nàmp na ci moom, kenn la ku tuuti ci ay taalibeem la, ki ci gën a tuuti gën cee néew xam-xam ci lim leen xamal, moom lañ leen di bayee mu leeral lim oote ak fi mu ko oote ak fi mu jëmee jàmm ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turu sang bi ak santam, di fas yéene leeral ci lii nga xam ne moom lay woote ay kàddu yoo xam ne yi yu gàtt lay doon te ñu teg ko ci ndigalam, ndax mbooloom buñ dajee te yëngatu bi jote fu ne dafay aaju ñu leeral lii nga xam ne moom lay woote fii ci daaru. Wooteem bi nag moom sang bii saahiram ak baatinam lépp daf ko teg ci woote Sëriñ Tuubaa.
Lépp loo xam ne wax na ko waxu Sëriñ Tuubaa la, du wax alquran, du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woote mu ngi tënku ci baatu laa ilaha illallah. Baat boobu nag di baatu laa ilaha illallah mooy baat bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam daf caa wax. Wax yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax mun nañ ko leeral ba ñu dégg ko. Sëriñ Tuubaa moo wax ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yusri. Te ko baatu laa ilaha illallah moo gën a màgg lépp loo xam ne ab murid dana ko bëri. Sëriñ Tuubaa moo wax ne qad qultu zaalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari. Man Sëriñ Tuubaa wax naa lii te yelloo ma koy faale ma ko mu yëdd. Wa qultu man taraka sigra laahi li sigri xayrihi fa qumlullaahi. Maa wax man Sëriñ Tuubaa ne képp ko xam ne bàyyi nga baatu laa ilaha illallah jëm ci tudd leneen lu dul moom, dos nga boo xam ne ji ay caaxaan nga ne. Maa wax man Sëriñ Tuubaa ne wa annaha bidayatul wilaya wa tarkuha nihayatul xawaaya. Moom baatu laa ilaha illallah mooy fondement wilaya, bàyyi ko mooy dayo beew. Moo wax moom Sëriñ Tuubaa ne wa kullu man sakkaraha muhtaqida matmuna daqala jannati xadda. Képp xam ne ki yaa ngi tudd baatu laa ilaha illallah te nga xam la mu làmboo te nga nangu ko, àjjana mooy sa kër. Asbaka na doy la fihaa ci baat boobu dem di baatu laa ilaha illallah annaha tutha samanu jannati rabbina dafa fitan, mooy baat bii nga xam ne mooy njëg àjjana. Kon sang bi baat boobu rek la woote nag. Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ci baat boobu nag pour leeral li nga xam ne mooy secret baatu laa ilaha illallah ci junji. Mu dellu waxaat moom Sëriñ Tuubaa ci téere boobu leen ca kanam téere ba wax ne wa in takun mubtadiyan fa nafyu awla maa tahsim ya fayu dika bi laa ilaha illallah wal muntaha muxtasim bi Allah. Nee na bu fekkee da ngaa sóobu ci yoon wax, mooy lan? Mooy yoonu góor Yàlla. Mooy lan? Mooy yoonu àgg ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na dal dàq di saxal. Nga ne ko lan mooy dàq di saxal? Mu ne mooy laa ilaha illallah. Waxtu woo ne laa ilaha illallah yaa ngi dàq di saxal. Nee na saa soo demee nag ba àgg ci Yàlla, kon yemal booba ca baatu Allah rek doy na. Sëriñ Tuubaa wax ci biir téere ba ba ne wa kasfuna asraruhu laysa yaliq hunna li kaw ni sirri bahrin xamir. Bu ñu nag secret baat laa ilaha illallah ci téere bii xëyul, ngir secret la boo xam ne bii dafa nekk ci géej te nekk ci xóot xóotu géej ba. Kon fa man yurid kasfa li tadamana yu taliq dunya talaqan bayna. Ku bëgg ñu huñu la secret baat laa ilaha illallah da nga fase àddina fase mu biir. Fase àddina fase mu biir nag mooy nga bàyyi ñëpp seet sang boo xam ne bii bu àgg ci Yàlla te mën a àggale jaam ci Yàlla nga jox ko sa bopp. Mooy sang bii tey. Sang bu àgg ci Yàlla te mën a àggale ci jaam ci Yàlla mooy sang bi tey. Mbooloo mi ànd ak moom ñëpp tey Yàlla rek lañ ko toppee. Kenn ku nekk ba nga ko déggee da nga waaxu fi ñëw jox ko sa bopp ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, jox naa la sama bopp tey ngir Yàlla. Yemalewut kenn nag ci boppam moom. Mboolem ku sukk ci ronam ne ko jox naa la sama bopp ngir Yàlla mii nga xam ne mooy borom jaam ñi, te loolu nga dëggal ko ci sa xol te jëfee ko, wamat na la ba wan la sa borom. Te borom téere bi daf ko wax, nee nañu soo bëggee àgg ci Yàlla yasabu seyxan aarifal masalik, da ngay ànd ak sang boo xam ne bii bu xam soobu waay Yàlla. Dëkk bi nga bëgg a jëm boo ca bëggee àgg da ngay laaj ko xam ne moo xam yoon wa te man ca man ko xam le. Kon sang bi tey kenn la ci ñi nga xam ne xam nañ yoonu Yàlla te man ko xam le. Yàlla barab bu nekk mu nga fa, waaye dafa am yoon boo xam ne bi nag ca nga mën a jaar yow jaam bi ba àgg ci sa borom. Mooy lan? Mooy wasila boo xam ne ba àgg ci Yàlla la. Naka Sëriñ Tuubaa waxee wa man tawassulu bi waasilil wasal wa man tawassulu bi aksil fasal. Da ngay jàpp ci ku àgg ci Yàlla mën a àgg ci Yàlla. Kon sang bii tey toog kenn la ci góor ñu leen ku àgg ci Yàlla te man ci àgg li jaam. Yasabu seyxan arifal masalik yaqi fi tariqil maalik. Kon soobu moo am mooy suloog. Suloog mooy li nga xam ne taalibe bi moo koy def ci sangam. Gannaaw suloog wusul, gannaaw wusul maarifa, gannaaw maarifa tawhid, gannaaw tawhid fannaaw, gannaaw fannaaw baqaaw, gannaaw baqaaw rusoo. Yooyu leen tey ku ànd ak sang bi te bay ko sa bopp def na ko ci yow ba mat sëkk. Sëñ Tuubaa ne nag secret bii nga xam ne mooy secret baat laa ilaha illallah boo ko bëggee am sunaalu bi taslimi wal mujaada, kon moo waral jébbalu. Sunaalu ñu ngi koy amee bi taslimi ci jébbalu wal mujaada ak jaar ak sa bakkan, waaye laa bi mun naa kërit wala baa duñ ko am ci weerante ak sori. Kon jébbalu mooy yoonu àgg ci Yàlla.
Xam na ne fii mu ne fi jamono toll ay ci bi ci gën a toog naa ak moom ñaari yoon yoo xam ne man ak moom dong la. Benn ba gambab lem laa ko yëg di yëg ko ci ronam, benn ba bëgg a fas laa ko yëg Jox ko ak lam xàndal nag ci xaalis. Dañuy wax ne du laal xaalis. Ñaari yoon yooyu la ma toog ak moom, ndeyjoor ba daaw laal xaalis, waaye càmmoñ daan na laal xaalis. Maa ko jox xaalis, mu ne ma tegal ci suuf, ma teg ci suuf. Man la ñaanal dama jóg ne maa ngay dem, am ku ne jarañ dikk ne ko Mbàkke, am naa fii naa nga fan, maa nga bay ko Banjul, penku penku la bëgg a ñibbi penku, xaw ma lu ma ñibbee, wali yëpp romb naa leen jëm si ci yow Mbàkke, yàgg naa fi nag te mënuma laa gis. Mu dem naka ci bunt ba mais sëq sa xaalis la ca loxo ba, ne ko jël ko sa malaan, mu dékk mu sotti ko ca, mu dellu su sëq sotti ko ca, dellu sëq sotti ko ca, mu dee toog mu ne ko mbokk am ku ma ne dégg naa sëriñ bi daawul xaalis, daawul laal xaalis. Ma ne ko ndeyjoor ba daawul laal xaalis, waaye càmmoñ ba daal na laal xaalis. Maa ko gis soon kon fa ma ko doon ne xëy na foofa laa ko doon ne ci dara jaay moo foro ji nag, ndax moom ma fa daan xebal boobu gune lu tuuti laa, xaw ma lu ma fa yóbbu, mënu ma faa dem. Dara jaay moo foro jaay la fa daan demee. Kon maa ko doon naa ko ci góogule fànn. Waaye mbir mi nag waxtu ma dikkalee bokk na ci màggal gii li tax rajo fa mën da jël lu bari, waaye bis la ma dikkal boo xam ne damaa xooti ci guddi, am na ñoo xam ne ñu ngi fi. Bu ma dikkalee damaa xooti ci guddi booba kàngam mi nga xam ne fekkoon na nag naka jekk man ba may gone gu tuuti, ay gone dañ ma daan sëriñ naan ma sëriñ bi, di ñuy wax sëriñ sëriñ lante, dañ ko daa def, di ñuy wax buur buur lante. Fi mu ne nag lu bari ci jamono la sëriñ sëriñ lante, dajale mbooloo moo xam ne amee loola leen dara, loolu mooy sëriñ sëriñ lante. Dañ ma ko daa def. Bi mbir mi dikkee ma xool ñoo leen nga xam ne ay kàngam lañu, ñoo xam ne ñu ma nangul la, ñu ma gëm lañu, mais am na mbir mu dikk, waaye am ku ca ànd ko xam ne xoolu xuma sekkareem, may leen dem leen di suba. Ci suba dama dégg na toll ci penc ma boobu ci yarawu naqadi la fekk ci weeru koor, xaw ma ñetti fan yi, xaw ma ñeenti fan yi. Dafa fekk ci penc ma ne sëriñ bi yaram wi dafa tàngoon ba mu xootoon bi xoote woon bi dénkaane, xam ne loola le moo taxoon. Gannaaw bu ma di xoote benn benn nag di xam ne bay fekk nii ci la ko naane, Moussa mii ci la ko naane, Daam Jaañ mii magam a ko ci naane, Daam Jaañ mii ko ko doon jàngal de magam moo ko njëkk a naan ci man, ku ñoo xam di Jaañ ak kii moo tell mii ñu wax ak ñeneen ak ñeneen ñoo koy mos nag, ku mos nangu da ko mos, ku mos nangu da ko mos, ku mos nangu, ba tey mbooloo mi toll ba fii mu ne préfet bi ne naa ko li ma yor yow mii bañu ma la ci, yogu ma la ci, yéemu ma la ci, xeebu ma la ci, ku ma jox sa bopp ma def ci yow loo ma la gis ak ku ma jox sa bopp daa la wan loo ma la gis, daa la xamal loo ma la xam, te kenn du ma ne maa la ko jàngal. Xamale naa ci nag ñëpp, du ak Abdou Aziz, du Abdou Aziz, loolu yóbbante naa ko ngo fii ñaraan Moustapha Diop. Boo demee yetti xat biir ngay leen li ma xoote comme jaaxal yónni ndaw xooma mbaa nga dikk. Daa ko jëlee ci alquran, ba mu jëlee ko ci hadis, ba mu jëlee ko ci waxi góor Yàlla yi. Il Faati li ma xam yaa ma tijji li ma buxoon mooy secret boobu de. Baatu laa ilaaha illallaahu mooy jàllu, mooy jàllu yonent Yàlla Nooxeen nga, mooy xeetu Muusaa wa. Ku jàll moo la jàll. Gaal mat li fi matériel ba mas a jóg yonent tuddee matériel am ba gaal baatu laa ilaaha illallaahu. Dafa fekk na kenn ku nekk nag ba koy tuddee nañ ko war a tuddee. Ci la jàmm Yàlla ne loolu Muusaa doon wax. Boo demee ci siqaar mu naan wa lafsu laa ilaha illallahu Muhammadu arsalahu mawlaahu salla alayhi laahu suma sallima wa alihi wa sahbihi wal kurama aflalu ma nataqahu fa kullu man ankarahu fa yaxfir wa man addama sitruhu motalira farrabi wala yulaqi kala. Sëriñ Tuubaa moo ne wa lafsu laa ilaha illallahu, baatu laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah nga teg ko ci aflalu moo gën maa lépp loo xam ne na taxaw danañ ko tudd ci làmmiñ waaye suru mbaa ñu ko xalam ci xol. Fa kullu man ankarahu, képp ku dinga lii ma wax nag man Bamba, fa yaxfiru dagan na ñu ren la. Wa man adama ku saxal na baatub laa ilaha illallah da ko wax xam ko nangu ko mutaalira te nga teew sa xol ci waxtu wañ koy tudd, Farraa bi yow daal yaa di kattan wala yulaaxite doo dajoo kadar nax nax bis ci doo dajoo nax nax. Kon sekkare baatub laa ilaaha illallaah sekkare ba laa xoote nag, baatub laa ilaaha illallaah ngoog sekkare ba laa xoote. Bamba wax, yonent Yàlla Muhammad wax, Yàlla wax, Cheikh Tidiane wax, ma wax.
Allah.
Mu ngoog kon mu ngoog na nag Moussa mu bàyyi noonu wala mu dolli.
Kon ba tey bokk na ci leeralam ni mu ko waxee ne moom loolu dong mooy leeralam, mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam kenn ku nekk leer la ne bi mu fi ñëwee fi la fekk jàkka yi nit ñi di julli waxtu juróom, fi la fekk nit ñi di woor, fi la fekk nit ñi di dem Makka, fekk na fi ñuy jàng alquran. Waaye terul ba mu ñëwee dafa woote la mu woote woon moom Sëriñ Tuubaa moomu leen mooy secret baatu laa ilaaha illallaah la sang bi woote. Kon Sëriñ Tuubaa woote wu doon kaay leen ñu julli, woote wu doon kaay leen ñu woor, woote wu doon kaay leen ñu dem Makka, kaay leen ma xamal leen Yàlla woote woon. Kaay leen ma xamal leen Yàlla mooy li Sëriñ Tuubaa woote woon. Xam-xam boobu leen nag tey mooy xam-xam bi balik sang bii tey mu di ko woote.
Kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla.
Kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla.
Bamba lii la ko kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla. Ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp daal yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Lii la Bamba ku ma jox sa bopp bàyyi ma sa bopp daal yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Yàlla kenn xëpp ko, moo xëpp lépp te kon kenn dara mën ko gis. Waaye ku ne jaawo ji nag gisuma ko ci say bët la, waaye doo ci jaawo ji, jaawo ji na buxut. Yàlla ne fëng bu lawal wa laaxir wa saahir.